Yéen a ngi seetaan seen émission Seen Naataange. Salaamaaleykum. Lii ci sama ginnaaw, ba ngeen ko xoolee xam ni gétt la, ay xar ñoo fi nekk. Donc dañu nekk si jamono joo xamante ni bii faaw ñu développé, dooleel, jàppale élevage, waaye dafay laaj naa ci tel xel ak xam-xam. Donc faaw ñu croiser races yi ngir mën a am qualité bi nga xam ni moom la ñu bëgg ci Sénégal. Bu ngeen xoolee ci gétt gi nekk ci sama ginnaaw, li ëpp ay femelle la, muy ay xari jigéen, waaye am na benn mâle boo xam ne laadum la, moom la ñu jël dugal leen ci seen biir. Kon xari tulaabeer yi fi nekk, laadum bu góor la ñu am. Kon xam ngeen ni dañ leen di croiser ngir mën a am race boo xam dina am taille, wante itam dina dëgër. Loolu nag doon ay composition yu am solo ci wàllu xam-xam, te dañ ci toll nag ngir gën a mën a dooleel, gën a développer li nga xam ni moom mooy élevage. Ba tey maa ngi ci bergerie bu sëñ Axma Mbàkke ngir présenter leen, waaye maa ngi kenn koo xamante ni bii xam-xam dafa màcc jëm ci wàll boobu. Mu nekk dëgg-dëgg njàmbur njàmbur, nekk diggante njàmbur ak Jolof. Sëñ Ndiaye, xam-xam màcc jëm lool ci wàll boobu, nga xam ni dina ma ci expliquer lu ama am solo ci importance croisé boobu nga xam ne am na ko. Ci biir émission bi itam da ngeen découvrir ay xeetu image yoo xam ni yu doy waar la, ci ay xeetu bëy yoo xam ni bëy foogale woon sax ni am na fii ci Sénégal. Ah kay, nekkate am na bëy sax yoo xam ni mun nañu am quantité bu ñu foogul woon ci wàllu meew. Kon fii dañu fi découvrir lu am solo. Jubluwaay bi nag mooy ñu xam ni ci wàllu koom-koom kenn mënta dem bàyyi élevage ginnaaw, kenn mënu koo wax te doo ci boole élevage. Wante itam opportunité la ci doomi Sénégal yi nekk bitim réew ñu investir, waaye doomu Sénégal yi fi nekk itam ñu xam ni am nañu ay outils de travail, bu fekkente ni bii takk nañu seen digg, góorgóorlu jéem a développer li nga xam mooy secteur boobu. Kii ci ñooñu la bokk, dund na lu yàgg bitim réew, waaye xam na bu baax élevage ak solo si nga xam ne am na ko, investir na ci, am na ci connaissance. Mooy li tax ñu am mbégte lool seq ma waxtaan. Sang bi Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum Modou Mansour. Dama bëgg a tàmbalee ci sant Yàlla, jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant jàmbaar ji fi tey mu sëriñ Ahmadou Mbacke, di doom ci sëriñ Moustapha mu sëriñ Abdou Aziz mu sëriñ Baara mu Xaadim Rasul. Donc kon bu ñu wooyee war nañoo teew, ndax programme bi ñoo ànd yàgg na, ndax koo àndal lu mat 20 at lu ko ëpp, ànd ba yàgg na. Depuis ñu nekkoon Paris, mu fay ñëw di ñëw ci PSG di seet ay Laurent Courbis, di fa ñëw di seet ay ñoom El Hadj Diouf ñi, ñoom ñooy doog a ñëw di fubal si. Boobu ñun yàgg nañ fa. Bu dikkee ñoo ko daan dal di ànd ak moom, muy lijjanti lu ne, waaye lu mas a lijjanti rek njàmbur ko indi nag. Muy ko baax lool, ñoo bokk dëkk ci kër sëñ Baara, bokk dëkk fii mu nekk nag ci keneen. Ndax lu xew dañuy woo ñu dikk. Muy jàmbaar lool, du ko nangoo liggéey, di koo xam ne xam na fi muy teg tànkam. Loolu mooy li ñuy ubbee waxtaan wi. Leen li nga ma laaj nag mooy affaire jur gi moom. Moom weddi wolof nee na gis bokku ci. Xar yi nga gis fii, bu ñëpp defoon na moom 40 nit war a 100 bu ñu ko defoon. Bu déwénee waxi xar duñ jógee Mali, duñ jógee Mauritanie. Ñàkk koo defa tax xar jóge fu nekk nag. Te xar yeeg bëy yeeg nag yi yëpp sëriñ bee ngi ci. Te yi nga gis nii, échantillon yi la rek, yi mag yaa ngi ci kër yi. Te vraiment lii xajatul ci kër. Fii nga ne ci kër la. Sëñ bi xajul ci kër nag. Dafa jot sëriñ bi jénn, ñeneen ñi mel na moom jénn, ñu jox leen ci ferme agricole yooyu état bi wax. Man soo gisee yenn saa du ma mën a def ak ñu bëree baree bëri, dama bëgg ñu arrêté politique bi, di def affaire yu concret.
Wax développement.
Wax développement. Lan mooy li concret? Mooy nga fexe ba am benn nag bu jóge Brésil, ngeen di ko fii. Meew daana jafe lool, moom dana am meew nawet ak noor. Ndax gis nga magasin daf xont bi ci biir. Kon kii waajal na fii ba déwén luñ mën a xonte. Dépendre ci nawet bi ak taw bi.
Te ak jur moom bu amee xontu am meew.
Waaw, kon jeex na. Te léegi meew dafa bokk ci li nit soxla, yàpp bokk ci nit soxla, loo xam lu ci nit lekkul rek bu yàggee feeñ ci yaramam. Te ñu mel ne moom ñoo tax yooyu yëpp xaw a yomb ci dëkk bi. Léegi dëkk bi meew nee na fi xas, foo dem soow ak nga 100 rek war a 600 ngam litre soow, te daan ba tey doo ko gis. Jàmbaar ju mel ne moom moo tax yooyu yëpp man fee am. Fii ci réew mi dama bëggoon sëriñ yi ak sëriñu daara yi ak ñi nekk ci xilaafa yi ak ñi nekk ci tarixa yi, moom bu tarix bu mën doon, ku sant Mbàkke, ku sant sax, ku mën doon rek, ñu def na sëñ Axma ubbeeku, jéem a dugg ci entrepreneuriat, jéem a seet nan la ñuy fex ba développer réew mi. Dama gëm na réew mi kenn ñu ko développé, ñoo ko développé suñu bopp nag. Te développement moom boo waxul sàmm rek, waxoo mbay, waxoo napp, développement mënul am. Pays yi gën a dem ci àdduna bi yëpp ci mbay lañ demee. Gis nga Inde tey, gis nga Brésil tey, ku jël exemple ci ñoom nga koy jël, te ñooñu dem nañ. Man na sama rêve moo ñu àgg foofu, xam naa dana jafe, mais bu ñëpp meloon sëñ Axma léegi ñu àgg fa. Loolu daal mooy li ma bëgg a tàmbalee waxtaan di la déglu ba xam.
Gis naa sëñ Axma def na fi, comme da nga wax wàllu koom-koom ak wàllu élevage, am na loo xam daanaka ñi jàng ci école professionnelle yi am xam-xam ci wàllu élevage sax, xëy na seen xam-xam Waneeguñu loolu ci li muy wane fii, ci ni muy croiser ay races yu bokkul fii nii, te moom mu koy defal boppam. Loolu lu impressionnant la. Ban xalaat nga ci am?
Xam nga, loolu sëñ Axma dafa yàgg ñëw Europe, di gis Europe ni muy doxee. Xam nga ni africains yi jànge rek, nekk université di jàng, jàng la naam, baax na, muy arabe, muy langue boo jàng rek ak xam-xam boo ci mën am dana am njariñ.
Mais
Mais jëfe dafa ëpp doole. Sëñ Axma dafa dox di dem fu ne, gis nit ñi ni ñuy doxalee. Ñun ñii di ànd ak moom tamit def Europe 25 ans, xam ne muy doxee. Ñu xam ne ku bëgg a développé, il faut nga xam-xam. Xam-xam nag du école rek nga ko mën a amee. Mën nga ko am ci mbedd, mën nga ko am ci rajo, mën nga ko am ci télé, mën nga ko am ci dégg ci ay nit. Loolu la jëfe, parce que ku mën a jël sa xar bu war a jar 1 million wala 2 millions, croiser ko xari ordinaire, pas-pas la. Du caaxaan, caaxaan du ko def. Ndax ñii caaxaan nañu jël am xar denc ko ci néeg na 22 millions lañ ci bëgg. Parce que marketing rek la. Lu ñuy def la. Lu ñuy def la, yooyu yëpp dañ ko faa yóbbu. Foofu sëñ Axma jëlee xar nag ci 2 millions, indi ko ci xar mu jar 20,000 wala 15,000 pour yokk performance su xar mooma. Loolu la Afrique waroon def ca bu yàgg. Kon Afrique romboon nañ fii. Mais fii ñu ne, pour ñu romb ko, il faut nit ñi def ne moom. Ñun nag ñu ngi inspiré ci moom, duñ mën a mel ne moom ndax sët Sëñ Tuubaa la, mooy suñ sëriñ. Waaye ñu ngi jéem di ànd ak
Mais taxawaay bi mu taxawee nag laaj na état dugal ci loxoom, fréquenté ko bu baax, parce que fii non seulement école la, mais taxawaay koom-koom la aussi.
Man bëgguma ñuy wax état dugal loxoom. État bu dugal loxoom du dugal lu bari. Dama bëgg état di jàpp.
Jàpp.
Waaw, di jàpp. État ba day bëgg muy jàpp. Parce que mbir yi dugal loxo du dimbali nit. Tey boo jëloon 20 millions jox sëriñ bi, dimbali woo ko. Kii toog, man mii boo ma joxoon 30 millions, dimbali woo ma. Amoon naa projet yàggul, wax naa ci ak moom 50 millions, mais dama ko bàyyi mu dem parce que dimbali wuñ ñu. Déedéet, bu état bi, nguur gi ba amee programme am di ko déroulé, dafa war a xool ñi nga xam ne ñoo mën a doxal programme bi, mu teg ko seen loxo. Nu ñu ko tegee seen loxo? Suuf sëñ bi am na ko. Dem nga ci toolu gerte, gis nga suuf si. Suuf si mën nañ koo transformé. Ubbi ko, def ko ay tool yoo xam ne dañuy bay noor ak nawet. Man maa ngi ci. Bëy yi sëñ bi jëndal xont, man nañ buñ ko defaloon ferme naataange rek, war naa ferme agricole yooyu ñu état bi di def.
Jëndi xont.
Kon dootu jënd xont, naa ko teg ci yoon woo xam ne suñu pël yi àll damay daj ñoom ñu màngaan, ma di leen ko wax neel màngaan dafa war a jeex ci àdduna bi.
Dëgg la.
Parce que boo jiitlee 300 nag te boo ci jaayaan 20, gas teen, barbelé foofu, wut ay solaire, def fa sa irrigation ndox, bàyyi ndox
ñax bu ñu dalee at rek ñu amaat 20.
Mais ñax mee sax ñooñu di ca lekk, jur gi wàññeeku ci yow. Mais loolu lépp état ko mën a doxal. Xam nga ne li ma bëgg a insister mooy sëñ bi xajul ci ay kër daal. Lii xajul ci kër. Xajul ci kër.
Faaw ñu dimbali ko ci suuf.
Waaw, am na suuf. Dañuy ñëw accompagner ko rek.
Accompagner ko.
Accompagner ko. Kii comme un forage mu dem. War nañ ko mën a bëtal forage fii. War nañ mën a jël benn 3 hectares, barabale ko 3 hectares bi. Jël forage def ca. Boo koy ay technicien ñu ànd ak ma accompagner ko. Bu déwénee nga gis leen, boo fi ñëwoon déwén. Def ñu def lii may wax. Bu déwénee nga gis leen, ñun ñi nga xam ne jàppuñ ci dara sax, ñi ñuy seet si xam nañ ñu ngi jéem. Mais il faut état dugal loxoom. Il faut état jàpp, dimbali ñi nekk ci kii bi, ndax boo nekkee sëriñ daar yor ay gone di jàngal. Dama wax benn sëriñ bu dëkk Louga, xarit la ci moom, sëñ Moustapha Dia bu sëñ Maodo Dia, ñu ngi koy ziar au passage, ndax ñu ngi am sax yu muy waajal. Ma dugal ko ci wàllu bay bu bëttal naa ko teen. Ma ne ko sëñ bi, jàng xam-xam donc alxuraan ak hadiis ak xam-xam téere mag ñi baax na. Lu ko sol Yàlla bindu, Yàlla moo ne jàng alxuraan di ko jàngalee gën. Waaye am liggéey baax na.
Dëgg la, wala tansa nasibaka mina dunya.
Kon jeex na.
Waaw.
Ma ne ko Waaw, ma ne ko nag léegi tey su fekkoon ne am nga tool, gone yi weesu jàng mokkal di jàngale, ak nga war leen a fexeel ñu am lu ñu dunde, ñu jàngal leen mbay.
fàgg ni ko loo dundee.
Bu leen jàngalee suuxat ay limon, suuxat leen. Buñ jëndee ci say loxo fuñ deman faane. Mais formé ay nit ñoo xam ne da nga leen di jàngal, ñoom xam-xam te amuñu benn métier, muy ci nasaraan bu ci daara yi, problème rek lay indi.
Yéen a ngi seen émission Seen Naataange, ñu ngi ubbi waxtaan bu am solo. Wax nañu ci croisé bi ni mu amee solo ci wàllu jël benn xaru laadum ak ay xaru tulaabeer, li mu mën a indi, surtout bu fekkee bari na ay femelle, ndax maalu laadum dafa performant, dafa puissant. Lu mooy loolu itam, ku def lu mel nii, am xel bi, am xam-xam bi, mën koo def, taxaw dong nga laaj. Kon ni ko sëñ Ndiaye waxee sànq, état warut a dugal loxo, waaye daf ci war a jàpp, ñu dimbali leen dimbali goo xamante ni bi dana wane ni dëgg-dëgg ñii ay entrepreneur lañu. Waaw, dañuy ay acteurs de développement lañu. Te ñu ngi dugal seen loxo ci wàllu koom-koom. Am na itam benn race bu ma fi gis, ñu koy wax bëy.
Bi may ñëw fii rek, maa ngi ànd ak benn nit, ñu digal ko ne ko da ngay jënd benn béy sarxe ko. Wër na ñaari dara li nekk Louga yëpp, béy am fa. Béy fa gën a ndaw 25 000 lañ ko wax. Waaw, te béy ay 7000 laan jar Louga, mënatoo fi am béy.
Macha Allah.
Waaw, mënatoo fi am béy léegi, parce que lii sëñ bi def. Béy yi am na yoo xam ne ñoo ko jàppoon, fexe ba ministère bi joxoon ko ñaari béy. Xam nga sëñ bi nag moom ak laa biiram ak ni mu mel. Ku tàmm joxe mënoo téye.
Amoon nañ ci ñaar yoo xam ne moom béy gisoon na ko, indoon nañ ko ba fii teg ko ci loxoom. Benn béy bi moom na jëndee 6 litres meew par jour.
6 litres.
Waaw, te 6 litres meew mooy 1 kilo fromage. Man damay def fromage sama kër.
Ah oui.
Waaw, te war nañu mën a fexe ba Sénégalais yi, même ñu ne ci village sax, di lekk fromage. C'est le minimum, c'est le minimum.
Kon yéen ku leen jàppale di ngeen mën fabriquer fromage.
Mais kooku Loolu xale yi jigéen ñi nekk Louga sax am nañ formation bi léegi.
dëggantaan comme français yi. Macha Allah.
Waaw, mais day laaj état bi def ay moyens, ndax programme boobu ñu dugaloon béy jugoon Espagne, programme bi tëj nañ, mais war nañu mën a fexe programme bi dugg. Man am naa ci béy lu mat ay 27 wala yooyu noonu. Mais ni ma def ba am ci, mënu ma la ko wax. Taal naa sama ba Dakar jëli benn béy.
Benn béy.
Waaw, keroog may na nit ñi dañ may ree, mais tey ñu bari bëgg nañ ci, mënuñ ci am, ndax boo ma joxoon 200 000 du ma la jox benn. Waaw.
Waaw, am na ay race bëy yu kéemaane yoo xam ni bëy yi fu ñu jógee, Espagne ak fan?
Waaw, bëy yi nag am na fu bari fu ñuy jugee. Yi sëriñ bi am na yoo xam ne ñu ngi jugee Niger. Am na yoo xam ne ñu ngi jugee booru Soudan. Am na yoo xam ne ñu ngi jugee Espagne. Yi jugee na Espagne moom sëñ bi daf leen a am ku mu leen jox. Mais tey boo demoon Touba nii nga seet sëñ Xaadim Mbàkke, caatu sëñ Abdou Lahad, am na bëy yu mu jëlee ba Brésil moom ci boppam, te mën naa la jox numéro nga contact dem fa. Am na bëy yu mu jëlee ba Brésil, am jëy bëy yoo xam ne dafa dem Pakistan jël bëy indi leen, mais nguur gi du ci jàpp, moom mooy jéem rek. Te yooyu su ci amoon benn jox ko sëriñ bi ñu couragé ko bëy yi, bu déwénee nga ñëw gis la yéem. Man daal li ma gëm mooy état bi day jàpp. Man mooy li ma gëm. Man gëwuma ay projet lii ak ay projet nangam. Projet yi nañ ko jox ñi ñu ko war a jox, def ko fi ñu ko war a def bu ñu bëggee réew mi jëm ca kanam. Mais jël projet jox ko ñoo xam ne ñoo nekk ci ay bureau képp, nga dem ñaan la ay suivi lañ la mën a defal ak ay, parce que xamuñu réellement la moo ne ci projet yi. Nii nga def tey Sen TV wàcc ci terrain bi. Moom man tax nga gis li fi xew. Ndax boo wàccu woon doo gis béy, doo gis nag yi, doo gis gerte gee ñu béy. Am na yeneen boo dee si xam nga gis xar yi jar 7 millions yooyu ñu ko ca kër ga tëjee. Waaw, te yooyu yëpp nag buñ ko daan li may expliqué ferme naataange, wala ñu defal ko fi benn ferme agricole, mën nañoo dem ba sëñ Axma sax defar yàpp di jaay. Mais boo dee Occident noonu la ñuy def. Waaw, aussi Europe noonu la ñuy def. Man def naa Europe 25 ans. J'ai parcouru l'Europe, mais foofu dem boo bëggee meew, bergerie bi nga dugg moo lay jaay meew. Su bëggee yàpp mu jaay la yàpp. Waaw, taxawaay la rek, taxawaay la, taxawaay la.
Alors ban message ngay wax ci ngay lancer ci ndaw ñi? Parce que itam secteur bu am solo la, bu ubbeeku, ah, boo xam ni bu kenn foog ni dafa tëju, dafa ubbeeku, te li ci nekk ci wàllu koom-koom bëri na, bëri na itam ñu ko découvrir muy ay jàmbaar yu mel ni yéen. Mais dafa mel ni ndaw ñi comprendre guñu message bi, wala xaw nañ ci tàyyel, wala yëgaguñu importance bu nekk ci biir. Yéen ñi koy dund, am ci am expérience ba noppi soogu ñëw investir ci seen alal, ngeen xam ni kon caaxaan taxu leen a jóg. Nguur gi bu xamee ni li secteur bu am doole la, mais ndaw ñi itam war nañoo xam ni ay kilifa buñ ci sóoboo secteur bu am solo la.
Waaw, loolu moom damay def benn parenthèse bi yaatu, parce que semaine passée dama dem chambre de commerce. Ñu doon fa def benn panel, ñuy waxtaan, mais ma jëlee parole. Man li ma njëkk a gëm te di ko wax mooy dama gëm ne Afrique dañu bëgg a manqué les culture liggéey. Waaw, réew nag doo wax du ko doxal, liggéey koy doxal. Parce que man am naa ay tool kee laaj ko, def naa benn tool 6 mois man kese di bay tamaate, récolte naa fa 100 casiers. Ginnaaw gi damaa feebar, parce que bu fekkee da nga def Europe 25 ans, sa yaram day am yeneen yoo xam ne ñoo ciy jóge, yeneen ñëw.
Mais loolu Europe 25 ans. Ñibbisiwaat di bay ci ay tool ba tooy.
Waaw.
Loolu exemple.
Te bu ñu demoon léegi ma woon la ko.
Loolu exemple.
Waaw, léegi nag ñun dama bëgg les message bi may lancé ci africains yi, waxuma sax Sénégal, waxuma ay Louga ak ay plan Sénégal, man nekkuma ci yooyu. Dama bëgg Afrique, pour ñu moom seen bopp, ñu xiir xale yi ci liggéey. Amul leneen. Dem liggéey yi, buñ bëggee avancé dañuy dem liggéey, bàyyi politique bi, bàyyi waxee ñii politique, ñu bale ñu politique, ñu war a liggéey liggéey. Réew loola koy doxal. Ñu ne ca daara yi doxal daara yi, ñu wàññi polémique bi, dem liggéey. Mais tey sëñ Axma gis nga yii mu nekk nii, lu ci bari moo ci nekkal boppam. Parce que tey koo fi jël, nit ñi amatuñu patience su dara. Nag sax boo ko jëloon di ko yar, bala moo am doom dafa am 10 mois. Benn Sénégalais buy toog fenn 10 mois amatul. Avec ça ñu bëgg a développer, mënul ne. Message yi mooy na africain yi, africain laa wax, je parle pas du Sénégal, africain en général, ñëpp amaat culture liggéey, jénne seen bopp. Yañ ca def mooy dugg ci gaal yeeg dem Europe ak immigration clandestine. Europe bu neexoon ñii fi toog ñëpp def nañ fi lépp 20 ans. Sama papa nga nee dugg, Mbaye Diop moo ne doog agsi 91 ba léegi ñoo fa bokkoon ne. Kon su dikkee toog, xam nañ ne Europe du ma ne jeex na, ndax fenn jeexul fii sax, xéwal yaa ngi fi. Mais nañu fexe daal wut culture liggéey, jéem a liggéey mooy gën nekk politique beeg wax jeeg détails yi.
Lu am solo la liggéey sax. Defe naa ni ñun jéem a wane yu mel nii moo ñu tax a xëyee Ndakaaru ba Jolof. Xam ngeen ni ñëw def ay émission wàññeekuwaat pour wane lii lépp cadre liggéey la. Loolu lu am solo la, loo xamante ni faaw ndaw yi découvrir ko, ndaw yi nangu ko. Ndiaye, ñu ngi lay sant bu baax. Sëñ Mbacké Ndiaye, du ma la bàyyi nag, du ma la bàyyi, parce que waxtaan bu am solo bi ñu def sànq itam, faaw ñu xam ni nag jur gi dañuy dund.
Li ñuy dundee, des fois ñu dund bi cher na lool, évidemment dund bi dafa cher. Mais da nga ma dugal ci benn magasin boo xam ne ay dund ñoo fa nekk. Mën nga ma expliquer dund yi ak importance bi li nag yi ak xar ak bëy yi di lekk?
Waaw, boo gisee Afrique suñu jur gi daan am problème bu njëkk, dañ daan lekk ay ripaas ak ay cox ak yeneen. Léegi àdduna dafa dox. Comme jur gi ñu fi indi ci bari dañuy jóge ay Pakistan ak Brésil, ci yenn dëkk. Dañu am yu ñuy manqué ak ay France ak yooyu. Moom Belliard, xam nga ne France lay jógee. Kii la ñuy wax calcium. Calcium la tudd. Moom bu sëriñ bi tibbee fee lu mat 5 kilos ca ripaas ba, ci bu ca nepaas bee, mooy ripaas bu nooy bii may bëgg a tibb sama loxo nii. Kii mooy nepaas. Bu jëlee, waaw, bu jëlee ci ripaas grand monnaie bi war a.
Ñu cosaanam lan la, ceeb?
Waaw, ceeb la. Léegi bu ñu bojjee ceeb ba pare, wóoree gi des la gars yi jël wal ko, moo tudd nepaas, moom la ñuy jaay. Bu sëñ bi jël lu mat 5 kilos boole ko fee lu mat 5 kilos, day ci bu ci lu mat 2 kilos ci kii, boole ko ak ñoom calcium bi ak nepaas bi ak ripaas bee. Calcium bi moom li muy jariñ ci xont bi mooy nag yi des fois bu ñu ëmbee, ñoom dañoo ay luur lañ, dañuy diis. Des fois bu ñuy jur dañu am problème. Calcium bi nag day dëgëral yaxi nag wi ak yaxi doom yi. Waaw, di leen di téye. Waaw, danay bari nag ay produits, ay éleveurs yoo xam ne xamuñu sax yii nag. Waaw, te yii dañ ko war a vulgariser, monde bi yëpp xam ko.
Mais fii itam nepaas bii.
Waaw.
Am solo.
Dafa am solo.
Bu njëkk yu mel ni ñi daan bay ceeb.
Tuur rek.
Dañ ko daan sànni.
Tuur rek.
Léegi xam nga dootuñu ko sànni.
Waaw.
Bu fekkee xam nañ ni sàmmkat yi soxla nañu ko. Loolu indi kon beneen croisé.
Waaw, ci mbay ak sàmm. Waaw, fii jamono toll, xam nga léegi mënatoo bay te sàmmoo.
Dëgg la.
Mënatoo sàmm te bayatoo.
Dëgg la.
Parce que léegi pour nga bay, sëñ bi gis nga gerte googu mu doon bay. Bul yaakaar ne dañuy jëy ngooñ ñu jaay ko.
Déedéet.
Fii la ko dugal ci magasin bi. Moom la ñuy xonte xar yeeg bëy yi ne ci kër gi. Yii ñu ko jël di ko gis nga xont bi nga gis fii ci magasin bi. Xont déwén la.
Waaw, lii de waaw.
Kon xam nga ne li yow sa bët la ko may. Waaw, ren la ba déwén. Ren la ba déwén, bu manqué rek, bu wàccee ba nekkaat ci digg bi, ñu dolliwaat ci. Jël yeneen ca ginnaaw indi ci kanam, dugal yeen ci biir. Pour bu ko defee yooyu la ñuy téye. Waaye nag
xam ni itam sàmm yombul, parce que itam lii investissement la, magasin bu toll nii fees dell ak saaku yi.
Bu metti, bu metti. Ba pare nga mën a produire sa meew, pare des fois doo am foo ko jaay.
Ah oui.
Waaw, mais bien sûr.
Dafay arrivé doon.
Waaw, mais c'est Waaw, lan moo tax mu des sa loxo?
des seen loxo.
Bu fekkee amoo noo ko mën a soppee ba def ko meew fromage, war nga def ko ci ay sachet ba mën koo jaay, yóbbu ko ci select yi war alimentation yi jaayal la ko, nga koy jaay nii porte à porte, donc mënoo cee jaay lu bari. Mais war nga xam loolu sax. Boo bëggoon tey boo amoon 1000 litres, noo koy jaay porte à porte? Mënul ne. Waaw, da ngay am machine buy mën a transformé, nga jël 700 litres yi def ko fromage, mu jariñ ñooña. La ca des nga def ko soow, mu jariñ ñooña. Waaye tuur ak yooyu yëpp yi am ci àll bi war naa mën a jeex. Tey kii ko defal unité de fromage, Jolof gépp mën nañu indi fii soow di ko jaay, moom mu ko def fromage, di ko yóbbu Dakar di ko jaay.
Njëriñ waa Sénégal.
Dootu ñu importer dara.
Am na ñoo xam ni foog nañ ni fromage da leen a sax jomb.
Mansour, man damay produire Man damay produire soble.
luxe la.
Fan yii laa naan gars yi damay bàyyi soble ak pomme de terre. Da ngay bay ba doo ci am dara.
Loolu nag neexul.
Waaw, neexul parce que encouragé wul kenn, parce que africain yi ñoo gëmul en général seen bopp. Ku gëm sa bopp lii ngay def, jël say millions tëral ko.
Dëgg la.
Waaw, ñun ñi tool yi ñu nekk, suñu million lañ tëral, nit ñi dañu romb dañu yërëm sa waay delluwaatal Europe, yaa ngi furi, yaa ngi lii, loolu laay dégg man.
Baax na.
Sëñ baa ngi ni toog.
Baax na.
Loolu laay dégg. Da ngay sax nit ku la romb naan saa wuti yére yu bees, ndax xamul fa nga teg sa tànk. Mais investissement day dem nii di progresser ndànk ndànk. Africain xamul loolu, dañu bëgg rek mu sotti. Moo tax bu ñu joxee suñu njiit yi réew mi sax, kuñ teg ren bu dee ñu wàccee la, parce que programme yi ngay teg yëpp mënul gaaw.
Dëgg la.
Africain moo gëm moo yàkkamti, bëgg lu gaaw.
Lu am solo nga wax, sëñ Mbacke Ndiaye, ñu ngi lay sant bu baax. Yéen itam mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax. Defe naa ni fii de ñuy jeexale numéro bi, kontaan ngeen ci lool, ndax découvrir ngeen lu bëree bëri ci émission Seen Naataange bi ñu doon defee fii ci sëñ Axma Mbacke, nekk ci Touba Kaneen ci Njàmbur. Kontaan nañu lool ci dalal gi ñu sëñ bi dalal, wan ñu, ubbil ñu bunt yi nag. Ngeen xam ni ubbi nañu fi ay bunt yoo xam ni tey bokk na ci li mën a tabax koom-koomu Sénégal. Ñu ngi leen di sant bu baax ci bàyyi xel gi ci seen émission Seen Naataange. Suñu xemmeemteef mooy wan leen caabi yi nga xam ne mooy ubbi bunti naataange ci Sénégal: agriculture, élevage ak pêche, ak lépp loo xam ni xëy na secteur la boo xam ni cosaan li mooy fii Sénégal. Jaa ngeen jëf.